Kon médecin bu xereñ lool te qualifié moo nu mën a boole di nu jox traitement yoo xamante ni danañ ci yëg ni ak tana ngi am ci sunu jàngoro. Te loolu gisuñu ci ku gën a efficace, ku gën a wóor, ku gën a dalum xel, ku ëpp yéene ci nun sëriñ bi. Waaw, léeg-léeg nga dem ci docteur mu bindal la ordonnance bu cher, léeg-léeg nga dem mu bindal la ordonnance bu yomb lool, léeg-léeg nga dem du la bindal dara, ay conseil la lay jox, te boo ko defee gis ni li nga fa yóbbu woon mi ngi dellu gannaaw. Loolu mooy wuuteeg mag ñi ne woon ci keppaaru sëñ bi. Am na ñoo xam ne ginnaaw seeni farata ay naafila la leen daan sant, 100 rakka wala 130, kaamilu alxuraan ñaari rakka. Ñoo xamante ni jàng alxuraan la leen doon sant, muy waa daaray kaamil yi. Am na ñoo xamante ni yëngutu ci buub ak root ak taxan, ndax lay doon seen gàllankoor foofa la mën a jaare pour dañ. Am na ñoo xam ci xiif juul wasat la leen jaare. Am ci ñoo xamante ni musu leen a jox lu yàq seeni nelaw, te ci keppaaram lañ gimmee ba xëy doon yu mu kalaf yu samp kër, ba bim fi bàyyi ko musu leen a jox dara ni leen bu guddee nangam ak ki nangam. Te ñi leen xam-xam nañu am nañu cër. Ñoo xam ne sëñ bi musu leen a jox lu yàq seeni nelaw. Am ñoo xamee ni lam leen jox buñ cay noppi fajar si di xar. Kon dama jàpp ni kay lii Cheikh Mouhamadul Muntaxa di wax, loolu lañ waroon a bàyyi xel. Loolu li mu ne sëñ bi xamu leen ko, xamuñu ko, dundunu ko. Loolu moo nu dal, moo nu indil tell tell ji nga xamante ni fenn fu ne ñoo ngi fay door suñu bopp. Ku woote ñu daw wuy si, ku doote ñu ku ne yor naa nangam ñu daw, te fekk dara. Nga gis ni moom day li mu diggee man na ko, ndax daana wax ak mag ñi ni leen day yéen seen digg ak seen borom soriwut, yéen man Yàlla, yéen man Yàlla. Yoon woowee mu doon tege nag ba léegi yoon waa ngi fi, jumtukaay yi mag ñu yoroon mi ngi fi, demut fenn. Yëf yi nag bu la jëralul dara mënoo ci am dara. Yaakaar ne emploi du temps lañ war a am, jot gee bari, koo moom àdduna mi xaw a bari, ba tax càggante yu bari di judd. Moom dañ wax ni bu xëyaan julli fajar ba muy julli tisbaar, julli yoor yoor lay def ci diggante bi, waaye jàng alxuraan rek lay def. Léeg-léeg dana yorub téere, léeg-léeg du ko yor. Kon amoon na fu mu tënk boppam, muy buy dugg ci kees yi génn da ngay dégg léeg-léeg muy tari ca kaw, léeg-léeg mu di ko yalu. Julli yoor yoor ñu bari ci ñun fonkuñu ko, duñ ko def sax, bokkut sax ci seen yitte.
Te du dara, yitte ju suufe rekk la, ndax ci la bokk. Jàng Alxuraan, wutal ko waxtu woo xam ne bu jotee lépp loo doon def da nga ko def te bàyyi dem jàngi ko, ndax ndigal la lu bàyyi ko ci sëriñ bi, te ci médicament yi ñuy faj la bokk. Julli yoor yoor. Mu ni xasida diggante tisbaar ak takkusaan li ci ëpp moom la ko daan bind. Nu wut doo ko xasida boo xamante ni noo fañ koy jàngee danañ mën a boole ak teewlu ak sellal ko, te loolu jafe nañu. Sellal ko ak teewlu, ku ko ci def da nga yëg ni yaa ngi connecté bu baax a baax. Waaw, am da nga ko yëg bu baax.